Salaamu aleykum. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, moo xam fu waay toll di dégg suñu kaddu, ñu ngi lay wax baatu jàmm. Jàmm ji nga xamante ne moom dañu tuddee suñu diine ji, Yàlla na ko Yàlla dotti ci yéen, ànd ak barke ak yërmandeem. Di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi ak ci waxtu wi ak ci bés bi. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ni mu ñu may ñu fekke ren, Yàlla nañu fekke naga ni déwén ci kàttanam ak mbaaxam. Suñuy way jiitu ñi nekk ci bàmmeel yi, Yàlla na buur bi yeesal la ñu njëggalam ak yërmandeem. Ci suñuy way dawee ak way dawee jullit yëpp ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo delluwaat di ko sant ngir mu dolli ñu. Nee na ñaan leen ma, ma may leen, ngeen dolli ma sant, ngeen sant ma dolli leen. Kon ñu ngi koy delloo njukkal moom mi nga xamante xam ne ku wàkkiirlu jëm ci moom te dëggal wàkkiirlu ba ànd ak yéene, di nga dajeek moom, te it dina la matal moom mi mat. Koo xam ne yaa ngi jokk jëm ci moom, nga topp sariyaam, di nga ko jege ni nga koy jegee, moom mooy lay wut si. Parce que nee na jaam bi nga xam ne mooy daw jub si ñëw ci man, bu dee daagu man maay daw dajeek moom, bu dee temp man maay waaxu dajeek jaam, sama jaam boobule. Te ku jokk it ci moom ànd ak sellaay ci ñaan nga ngay tàllal sa loxo, nee na dina leen nangul gannaaw ba mu la wuyoo. Koo xamante ni yaa ngi sàkku xettaliku ndimbal ci moom ci say noon wala say mbañeel, buur bi tabaraka wa taala moom mi méngoog yow dina la xettali. Ñu koy delloo njukkal di ko sant moom buur bu màgg boobule. Cant gi ñu koy sant mooy li nga xam ne xéewale nañu ko ci li mu ñu jox. Moo ñu jox wér, moo ñu jox tal, moo ñu jox dal, moo ñu jox feex, moo ñuy wërsëgal, moo ñu wërsëgal ci li nga xamante ne moom lañu war a dunde. Moo ñu xéewal jàmm, jàmm jooju bu ñu ko yàq. Am na ñu bëgg jàmm ci seen réew, waaye ñu ngay liggéey nañu ko amee mu tëleen. Loolu li Yàlla may buñ ko xeeb. Ñu seede di dëggal amul benn buur bu dul moom kott dong, déet bokkaale di ko ñeel. Ñu xam ne amul beneen buur bu dul moom subhanahu wa taala. Ñuy seede di dëggal de suñu sang, ndawam la mu yonentaam. Kooku ñu ngi koy tudde Muhammad, kooku de jaamu bi Yàlla la di ndawam. Mooy ki nga xam ne ay ndox mi ngi doon génn ci ay diggante baaraamam. Yàlla bu mu dañ di julli di sëlmal ci kan te dafa ànd ak barke ci kan, ci yonent bi nga xamante mooy yonent bu tedd. Kooku mooy kan? Mooy ndawam li. Kooku mooy kan? Mooy sangu sangu weeruwaay. Ak ku waay weeru ci moom rek, buñ la laalee rek nga xalangu. Moom mooy sangu sangi weeruwaay. Kon kuy weeru nga weeru ci moom. Ku bëgg dara ci Yàlla na nga jaar ci moom, mooy buntu bi Yàlla.
Kooku Yàlla moo ñu baaxe mu nekk suñu sang. Dina yi bare na de, sang yi bare na, waaye moom mooy ak koo mën a yaakaar, moom mooy sangam. Yàlla na Yàlla def jàmm ci moom ak i ñooñam ak i saabaam ak képp koo xamante ne mi ngi méngoog moom, muy mucc ak xéewal gu aji sax te aji taqoo ba si bésub daje ba, muy bésu yowmal qiyaam. Yàlla na Yàlla def mucc ci moom ak jàmm ju bari. Yéen nit ñi, yéen jaamu Yàlla yi, nañu wàkkiirlu ci buur bi. Ma leen di wax ne amul lenn loo xamante ne dina am mbaa mu wéy lu dul ci coobareem ak kattanam. Te lu mu xas ba signé, amul keneen ku ko mën a dindi. Lu xas bi Yàlla ba dogal ba atte ko, jaam fii de tribunal yi mën nañu atte, ñu def appel, waaye Yàlla amul appel. Lu mu xas ba signé rek jeex na. Nañuy jokk ci moom ngir lan? Sàkku ngërëmam. Waruñoo jublu fenn, moo xam guddi, moo xam bëccëg, lu dul ñuy sàkku ngërëmal buur bi tabaaraka wa taala. Ci lan? Ñu xool ci xéewal yi nga xamante ne moom la ñuy jox ñun ci àdduna. Te xéewal yi mu ñu jox ci àdduna la mu ñu dig ëllëg ci ginnaaw bu ñu nangoo topp ay ndigalam, moytu ay tereem, xéewal yooyu le moo dàq 100 000 yoon xéewal yi muy jox fii ci àdduna. Parce que fii di nga feebar, di nga ñàkk, waaye àllaaxira amul feebar, amul ñàkk. Waaw waaw, bu la xase ba jox li lay jox, moo xam lu baax, moo xam sofaan. Nañu sàkku ngërëmal Yàlla ak fu ñu mën a jublu, nañuy sàkku ngërëmal buur bi tabaaraka wa taala. Te ngërëmam nag dafa am fu mu koy jaarale. Wax nañ ko fi ba tàyyi. Yéen jaamu Yàlla yi, nañu xool ñi nga xam ne ñoo ñuy féete suuf, parce que nit ki bu dee xool ñi ko féete kaw, mi ngi si coono. Waaw, bu fekk yaa ngi xool ñi nga tane, da ngay sant Yàlla buur bi tabaaraka wa taala. Ndax feeg nit kaa ngi xool ki ko féete kaw, muy moromam jaamam, dafa am lu muy dund, lu muy bijji, lu muy def. Man bu fekkee maa ngi xool ki ma féete kaw, ki ma tane, foog ma mel ni moom, li mu am foog ma am ko. Ah, li muy indi moom mooy lan? Mooy mbañeel, mooy noonoo, mooy kañaan si diggante kan ak kan, si diggante jullit yi ak loraange. Nañu xool ñi ñuy féete suuf, su ko defee ñi ñuy féete kaw xool ñu. Irhamu man fi l-ardi yarhamukum man fi sama. Nañu yërëm ñi ñuy féete suuf, su ko defee ñi ñuy féete kaw yërëm ñu. Su ko defee su boobaa jàmm da koy am. Ndax li ñuy wax añaan dafa bokk ci askan ci tooñ. Te koy tooñ Yàlla, loo koy tooñee, li Yàlla dogal nga ne pourquoi kii li mu am foog ma am ko, ni muy man foog ma am ko. Daanaka am na ci góor ñi, waaye mi ngi ëppee ci jigéen ñi. Affaire kujje, affaire kujje, et surtout ci jigéen ñi la ëppee. Yàlla moo bind mais yemalewul, moo bind mais yemalewul. Doo ne kii am na nangam rek, yaakaar nga ne sa borom kër moo ko ko jox, fekk kooku dafa fayting ba am li mu am. Yow xamoo nu, xamoo càmmiñam moo ko jox, xamoo leneen, xamoo doom moo ko jox wala leneen, waaye am na lii rek nga ne li mu am foog mu am ko. Ba ci góor ñi sax day indi noonoo. Kër yu bare ngi tas, kujjee ko tas. Kër yu bare ngi yëngu, kujjee ko yëngal. Kon ñuy xool bu baax, xam ne Yàlla mooy suñu borom, mooy doxal lu ko neex. Añaan dafa bokk ci askanu tooñ Yàlla. Li Yàlla dogal nga dàq ko. Te loolu moo waraloon Iblis, li tax ñu dàq ko, mu am gàcce.
Li mu añaane woon Aadama alayhi salaatu wassalaam moo tax li ko dal dal ko. Nañu delloo siwaat suñu xel, xam ne àdduna bi saxuñu fi. Te it añaan, ku añaan du doon sang. Aji añaan du nekk mukk sang, doonte ne dafa am daraja ak maqaama bu mag ci àdduna bi. Yéen jaamu Yàlla yi, nañu yittewoo li nga xam ne moo ñu amal njariñ ci suñu àdduna, ñu bañ a soxlawoo li nga xam amaluñu njariñ. Ndax suñu Borom tabaaraka wa taala su ëllëgee kat dina xuloo. Ana kan lay xuloo? Ki nga xamante ne dafa añaan, beew. Yéen jaamu Yàlla yi, bu ñu def yitte ci àdduna bi, aji perte la ki nga xamante ne xalaatul àdduna, coow guddi, coow bëccëg, rawante ne fi ñu toll nii. Te li ñu coow nii yëpp, amul kenn koo xam ne dégg nga mu naan xaala la xaala rasul, nañu def lii, nangam sangam sangam nangam. Kenn ku si nekk li ngay coow sa bopp te moo tax ngay coow. Te bu ëllëgee ku si nekk ak sa jëf, waaye kenn ku si nekk ak sa pax. Te ñëpp àdduna rek. Àdduna bi nag saxukaay la, dund la de. Waaye nag a daaru man laa daaru la, kër la goo xamante ne nekkul kër. Waaye nag li ñuy jariñ ëllëg fii lañ ko liggéey si kër gi. Képp koo xamante yaa ngi def yitte si àdduna, na la wóor ne bu ëllëgee alaaxira dafa am dara. Booleeg lépp looy daw suba ba ngoon doo si jot mukk. Waaye koo xamante ne maa ngi lay dénk ñu sàkku li nga xamante ne li nga xam ne mooy alaaxira, te alaaxira fi lañ koy waajale. Léeg-léeg ma leen di faral di wax, suñu tëraay yu yàgg yi jëm, xamuñu kañ la ñuy jóg. Kon nañ koy waajale jataay yu guddi yi, di bari ay jataay guddi ak taxaw di naafila, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam waa ji jëf na ko, waaye jaamu Yàlla jëf na ko, bu ëllëgee dinañ ko ko fay, moo xam lu baax, moo xam safaan. Yonent bi wax si hadiis ne aji añaan ne añaan nekk noo xam ne ni sawara di lakke mat mboob ba mu nooy nepp, noo nii lay lakke jëf ju rafet. Mu ne sarax dafay fay ñaawteef, dafay far bakkaar. Kon nañu bare di saraxe, dina def lu nekk, rawante ne jamono bi ñu nekk, bi ñu toll nii. Mu ne julli leer la ki nga xam mi ngi koy def, te leeraayu julli fi nga koy xamee sa àdduna bi. Ku la gis, ku gis kuy julli dina ko xam. Jàppkat yaa ngi koy xamee si ay cëram, si ay tànkam, fa ndox ma yem. Te loolu bu ëllëgee yawmal qiyaam moo nekk leer gi ñuy xamante. Xeetu Seydina Muhammad ak Yàlla defal. Jàpp yi ngay jàpp, cër yi ngay def, boo ko xoolee am na tracé bu muy def si ñu baaxoo njàpp. Kon Yàlla Yàlla nangu suñuy njàpp yépp. Mu ne julli leer la ci jullit bi, koor pakk la ci sawara. Te weeru koor newul koor. Weeru koor képp taxul ñuy koor. Weer wu nekk jaam bi war a si mën a woor ñetti fan, waxuma laay si digg bi, ñett, ñeent, juróom. Boo demee si Maam Borom Tuubaa, téeram bu màgg boobu ñuy wax Aaxiru Zaman, maa ngi ko cay wax. Yal na Yàlla laabal suñu xol. Yal na Yàlla yokk ñu suñu sutura. Yal na Yàlla saafara ñu suñu way feebar. Ñu jeexale rek, xam naa ne Tabaski baa ngi ñëw. Classe ñangeen gi ak faaleen gi, ngeen baal ma. Ñu baaxawaat leen. Bu weer wi feeñee, kenn ku si nekk see limi at xam nga ko. Say at xam nga ko, kenn ku si nekk yaa xam say at. Bu weer wi feeñee, ngay jàng suratu Kawsara sa limi at, nga yéene ko si xawma kan, waaye yow Yàlla dina la jàppandal Tabaski. Ak lu mu jafe-jafe, jafe-jafe, weer wi feeñee ngeen ku ko si def, incha Allah. Moo xam góor, moo xam jigéen. Te lu war borom kër yi moo yu góor yi moo war borom kër yu jigéen yi. Ñoom it nañ ko def, ndax li war góor moo war jigéen. Ñu ngi julli si jumaa ji, ñu ngi jaamu Yàlla.
Kon jaamu Yàlla bu jotee muy sunna, lépp lu ñu ne sunna la, nañ ci góorgóorlu bu baax ba si waxambaane yi nga xamante Yàllaa ngi leen di may kattan. Fa tabarakallahu, ma defal leen ko seen sërite tey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.